أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ورضي الله عن قاتمة أوليائه بإجماع الأولياء. جاهمة الشيخ أحضر لنا بهذا المعدي وتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. أما بعد, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen tatagal, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ci àddina bi, def ko ci bitim réew, def ko ci Sénégal, rawatina jullit ñi. Yàlla nañu fi Yàlla jëleel ñi nga xamante ni dañoo nekk noonu lislaam. Yàlla mën na loolu, dara taw ko, bi jaahi nabil Mustafa. Di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni dañoo jiitu, Yàlla xaare leen aljana. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñi ngi fi, Yàlla leen Yàlla may fanu gudd ak wér ak wérle. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo nekk ci lali hôpitaux yi, Yàlla leen Yàlla may saafara ak wér, waaye mu nekk saafara goo xam ne saafara gu ànd ak dund la. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo nekk ci prison yi, Yàlla leen Yàlla génnee, ñoo moo xam kuñ tooñ ak koo xam ne dañ koo tooñ mu nekk fa, ak koo xam ne dafa tooñ. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañuy xëy di kër kër yi di ut lu ñu yóbbu ci seen kër yi, Yàlla yombala leen li ñu ut. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañoo bëgg a tukki, Yàlla yombala leen seen yoon. Di ñaan ñi bëgg ñëpp si, Yàlla yombala leen seen yoon. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañoo bëgg kayit, Yàlla jàppale leen seen lépp bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne tey nag dañ leen indiloon benn secret, secret boo xamante ni bu am njëriñ la, macha Allah, boo xamante ni dafay dox ci wàllu nopp, ci wàllu diggante ci lay dox. Muy loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu gaaw a gaaw a gaaw ci noob la, ci diggante boo xam ne neexut. Ni ngeen ko gisee nii, diggante boo xamante ni ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci sëy, seen sëy neexul, wala koo xam ne danga bëgg nit mu topp la, wala koo xam ne danga bëgg nit seen diggante neex ba macha Allah kenn du ci mën dara. Lii moo ci gaaw. Lii ñi leen indi leen nii pour secret bi, pour laay leen ci biir, moo ci gaaw. Moo xam jëkkër joo xamante ni soxnaam neexut seen diggante, wala jabar wala jigéen goo xamante ni diggante moo boroom këram neexut. Tey daal lii lañ leen indiloon pour ngeen bàyyi ko xel bu baax, ngeen xool ni nga xamante ni noonu lañ leen koy expliquer. Képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boobu, mën nga bind Fatiha, bisimilah rahmaani rahim, Fatiha ba mu jeex, waaye aaya boo jot da ngay dugal sa tur ak turam moom ki nga xamante ni moom nga soxla, sa tur ak turam. Soo ko bindee ba pare, ba Fatiha bi jeex, soo paree nga teg ci xaatim bi. Xaatim bi gis ngeen ko bindee. Boo bindee xaatim bi nii ba pare, mais xaatim bi nag waroon nañ leen xaatimu salasa niñ koy duggee. Fii nii ngay déparé. Boo duggee fii, fii nga ciy teg, nga teg ci fii, teg ci fii nii, nga doog a ñëw bind ci digg bi allahu bi nii. Waaye boo bindee allahu bi, bala nga tëj xaak allahu gi, da ngay dugal sa tur, yow mi nga xam ne yow yaa bëgg a nopp nit ki, nga def turam moom fii. Soo paree nga teg ci bii nii, nga teg ci bii, nga teg ci bii, nga génnee fii kun. Noonu nga koy bindee. Képp koo xamante ni bind nga ko, moo xam danga koo bëgg a bind, danga koy bind saafara. Saafara nga koy bind. Soo ko bindee saafara, nga jël saafara bi nga xooj ko. Soo ko xoojee ba mu set wecc wecc, ba kayit gi set wecc, nga jël ko di ko sangoo. Sangu gi nga koy sangu, bala nga kaa sangoo nag, danga koy baxal ba mu bax. Sang gi nga koy sangoo nag, 9 fan nga koy sangoo. Boo paree nga bindaat ko nii, nga bind ko téere, nga lem ko, def ko téere, takk ko ci sa ndigg li. Beneen bi, moo xam ku góor, moo xam ku jigéen, beneen bi danga koy bind. Soo ko bindee nii ba pare, comme niñ la ko waxee nii, danga koy lem. Soo ko lemee ba mu baax, bu ko defee léegi nga gas ci pegg géej foo xamante ni dafay tooy, nga suul ko fa. Beneen bi nga bind ko. Soo ko bindee ba mu baax, nga jël ko Nga yëkkati lu diis, nga sëf ko, nga teg ko ci. Képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko, incha Allahu taala danga ci gis résultat bu soobee Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.